Il est 21 heures.
Mbër yi xew ci jamono
Bu ñu jógee 21 heures.
Lamb ji fees dell. Lamb nag dafay affaire de Loolu waral Assane Ndiaye am
Zarko, Ada Fass. Zarko, Ada Fass.
Diggante Bamba Fall moo dafa
Arbitre sifflé na combat bi.
Sixième combat. Combat bu mag bi dafa dox ci diggante Bébé Diène ak Takk Drapeau Bamba Fall
Zarko, Ada Fass. Dimanche 20 janvier 2023. Doon xaar ay weer, tension bi bari woon. Dans quelques minutes, arbitre bi sifflé. Zarko jóge ci ñaari victoire consécutive. Door daan Mbaye Gouy Gui, daan Baye Mandione. Ada Fass jóge ci trois victoires consécutives. Daan mujjee daan ci Coly Faye 2. Stade bi fees na del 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 del. Yàlla ñëpp ñibbeeg jàmm. Yàlla ñëpp ñibbeeg jàmm. Il est 21 heures et quelques. Zarko ngemb bu weex. 21 heures 2 minutes. 21 heures 2 minutes. Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé na. Zarko, Ada Fass. Zarko, Ada Fass. Ñoo ngi ne teg. Ana pas-pas bi. Ada Fass pied droit. Zarko pied gauche. Ada Zarko méb na. Ada ngi ne tekk di ko xool. Ada ngi ne tekk di ko fixé ci bët. Moom la ñu wax bëre leen. Zarko maa du ko chargé. Zarko maa du ko chargé. Zarko moo gën a bëgg a dem. Dafa mel ni daa bëgg a dem.